Kama Barama Barama.
Thème bi ne al amaanatu la, al amaanatu mooy kóllëre. Mu nekk thème bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés dafa toog ak saaba yi, ñu nekk mbooloo mu tuuti, mu ne leen: la yablughanna haada al amru ma balaga alleylu wannahaaru, la yatruku llahu bayta madarin wala wabarin illa adxalahu llahu haada diina bi izzi azizin aw bi dulli rahim. Mu ne tuuti ngeen tey, mbooloo mu tuuti ngeen, ñu leen di xeeb, ñu leen di lore côté bu nekk, waaye xam leen ne mbir mii ngeen nekk ci moom mooy diine islam. La yablughanna haada al amru ma balaga alleylu wannahaar. Xam leen ne fépp fuy jant bi di fenk ci kaw suuf wala guddi di fa yegg, te xam leen ne mbir mii ngeen téye dina fa yegg. Mbir moomu nag, l'islam boobu nag làmboo ay jikko, bokk ci jikko yooyu al amaana, mooy kóllëre. Nee naa dafa am ñetti mbir yoo xam ne boo ci am, am nga ñetti yëpp, boo ci ñàkk, ñàkk nga ñetti yëpp. Moom mooy al amaanatu wa taqwa wal adala, mooy kóllëre ak ragal Yàlla ak maandu. Soo amee ragal Yàlla, am nga kóllëre, am nga maandu. Soo amee kóllëre, am nga ragal Yàlla, am nga maandu. Soo amee maandu, am nga kóllëre, am nga ragal Yàlla. Boo ci ñàkk, ñàkk nga yëpp. Boo ci am, am nga yëpp. Moo tax daanaka sooy waxtaan ci amaana, soo moytu da ngay dugg ci adala. Sooy waxtaan ci adala, soo moytu dugg ci amaana. Ndax ku làmboo benn ci ñoom, làmboo ñaar yëpp, te ñoom ñaar kenn mën nañu am lu dul am maxaafatullahi, mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Thème bi nag nekk loo xam ne Yàlla ko tudd ci Alxuraan, Yonent bi tudd ko ci hadis, sahaaba yi tudd ko ci seeni waxtaan, taabi'iin yi tudd ko. Yàlla nee na ci Alxuraan: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha. Man Yàlla maa ngi leen di digal na ngeen delloo kóllëre jëm ca ña ko moom. Aaya baa ngi wàcc ci fathu Makka, mooy Yonent bi dafa nekkoon Makka, Yàlla yónni ko ba mu amee 40 ans, mu nekk Makka 13 at, 13 at di woote ci Yàlla. Gaa yi faale wuñ ko, mu gis ne gàddaay war na ko, mu gàddaay. Qad amma Yasriba, ni ko caari di waxee, yatwil biida munsalitan fa sayfi turiya naqaa wa salami. Mu daal di yegg Madina, Yàlla may ko mu am doole, am ñu topp ci ginnaawam. Ba mu delluwaatee sa Makka, ñëpp jébbalu. Mu nekk bés boo xam ne moo ngi ànd ak 10,002 doomu aadama yoo xam ne ay jullit lañ. Waawam mooy seen waaw, déedam mooy seen déet. Ñoo ngi xaar mu joxoon leen ñu dagg. Ba Abu Sufyaan dafa jaaxle fan la Yonent bi jëlee xare bi. Yàlla ñoom ñëpp ñu dugg ci islam. Yonent Yàlla Muhammad nañ ko ubbil Kaaba gi, mu dugg ci biir. Ki yoroon caabi ji tudd Usmaan Ibnu Talha al-Hajabi, moo yoroon caabi ji. Yonent bi nañ ko ubbil caabi ji, nañ ko ubbil Kaaba gi mu dugg. Waaye waa ja yoroon caabi ji, comme que yéeféer la, nee na du ubbil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaaba gi. Seydina Ali ibn Abi Talib ñëw ne ko: joxal Yonent bi caabi, mbaa ma jël ko par force. Mu bañ. Seydina Ali bi ñaar loxoom jël caabi, daal di tijji Yonent bi. Yonent bi dugg ci biir Kaaba gi, def lam daan def ba pare. Alquran wàcce aaya ji ne: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanati ila ahliha. Kóllëre yi moom moo ko musa yor, su ngeen génnee delloo leen ko caabi. Balaa loola nag, balaa aaya ji wàcc boobu, Abbas ibn Abdul Muttalib, papa Yonent bi la, moo wax Yonent bi: a'tini miftaaha al-kaabati li ajma'a bayna as-siqaayati wa sadana. A'tini, jox ma yow Muhammad, miftaaha al-kaabati, yow Yonent bi, jox ma caabi, li ajma'a, ngir ma boole ñaar, bayna as-siqaayati wa sadana, may nandal hujjaaj yi ak boo gisee Kaaba gi, ndax moom moo yoroon ndoxu hujjaaj yi, mooy hujjaaj yi lañ doon naan, moom ci moo yoroon asiqaaya ji, moom Abbas. Mu bëgg nag ñu booleel ko ci caabi ji pour mu boole bayna siqaayati wa sadana. Alquran ne déet, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanati ila ahliha, delloo leen kóllëre ca ka ko moom.
Seydina Ali ibn Abi Talib, yonent bi jox ko caabi, ne ko delloowaat ko ci Usmaan ibn Talha, ne ko caabi jaa ngi nii xaalidatan taalidatan. Xaalidatan taalida mooy ci yére rek lay des abadan. Bi mu ñëwee ne ko caabi jaa ngi nii, yonent Yàlla Muhammad nee na naa la ko jox xaalidatan taalida. Mu ne ah, lu waral loolu? Mu ne Yàlla wàcc Alquran ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha. Kóllëre yi delloo leen ko seeni borom. Waaye ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mu daal di dugg ci diine, ndax diine ni maandoo, diine ni sàmmee kóllëre. Ba yonent Yàlla Muhammad ba mu juddoo nekk liir, ka ko doon nàmpal, ba mu ko nàmpalee ween ndeyjoor bi, mu nàmpal ko, ba mu ko buggee nàmpal càmmoñ ji dafa bañ, ndax xam na ne am na keneen kuy war a nàmp. Loolu ci adaala lay la ko. Mais nag aaya bi mën a indi li tax mu wàcc. Alquran dafa indi amaana, aaya bi ci la Yàlla indi amaana: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Yàlla taggaat kóllëre beneen yoon ne walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Yàlla ngi tagg ña nga xam ne dañuy sàmm seen kóllëre. Ni Alquran taggee kóllëre, noonu la sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggee kóllëre. Yonent bi neen iza duyi'atil amaanatu fantaziri saa. Suñ demee ba nit ñi sànq kóllëre, faale tuñ ko, mu ne préparé, xamal ne àllaaxira taxaw na, bés penc taxaw na. Ñu ne yonent bi, nan la ñuy sànkee kóllëre? Mu ne iza usnidatil umuru ila gayri ahliha fantaziri saa. Suñ demee ba jël mbir yi jox ko ña ko moomul, mu ne préparé, xamal ne àllaaxira ñëw. Yonent bi waxaat ci beneen hadis ne addi amaanata ila man itamanaka wala taxun man xaanak. Mu ne joxal kóllëre ci ku la wóolu. Nit ku la wóoloo ba dénk la dara, wala wóolu la teg la fenn, fexe sàmm kóllëre boobu. Waaye wala taxun man xaanaka, bul wor ku la wor. Yonent bi waxaat ci beneen laaye: ayatul munafiqi talaatun wala talaatun, ida haddasa kadaba. Am na ñuy wax ida hadasa, du ida hadasa. Hadasa waxtaan lay firi, ida hadasa xew-xew lay firi, kurus la. Waaye ida haddasa la budda min shaddi daali. Mu nekk ida haddasa, su waxtaanee, kadaba, fen. Mu ne mandargay naafeq ñett la: ida haddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Yonent bi ne nan ngeen di xamee naafeq? Mooy ñetti mbir: saa bu waxtaanee day fen, waaw, saa bu la joxee rendez-vous posé ko, saa bu ñu ko wóoloo mu war. Gis nga yonent moom ci wax ne kon ku la wóoloo nga war, yow yor nga benn jikko ci jikkoy naafeq. Li tax ma indi hadis yi ak aaya Alquran yi pour ñu xam kóllëre mustanbatun wala ida amaana, al amaana mustanbatun min kitaabillahi wa sunnati rasuli. Dañ koo jëlee ci Alquran ak ci sunna yonent bi. Yonent bi jikkoo woo woon ko moom yonent bi musul woor sallallahu alayhi wa sallam, ndax xamu ko. Benn bés mu ne afala ta'manuunani wa ana aminu man fi sama. Lu tax du ngeen ma wóolu te man maay kóllëre, wóolu na ma ka nekk ca kaw asamaan. Maanaam Yàlla mi nekk ci kaw asamaan wóolu na ma ba yónni ma, ndax amul yonent bu amul kóllëre. Waaw, yonent bu amul kóllëre amul, ndax yonent yépp dafa am ay melo yu ñuy melloo, mooy as sidqu, dañuy dëggu, wa tabliigu, dañuy jotal, wal amaana, dañuy muus, waaye al amaana, dañuy am kóllëre. Yonent boo gis rek ñeenti jikko yi jikkoom la: day jottale ni ko Yàlla yónni, day déggu encore, day tamit muus yeewu, day am tamit al amaana, kóllëre. Bu amul kóllëre, Yàlla du la yónni abadan. Moo tax yonent ne afala ta'manuuna nii wa ana aminu man fi sama. Du ngeen ma wóolu te man la Yàlla mi nekk ci kaw asamaan wóolu ba teg ma ci yónni ma may ndaw. Gis nga yii nii ay hadis la ak ay aaya Alquran yi wax ci amaana. Léegi nag ni ko yonent bi melloo woon, noonu la ko sahaaba yi melloo woon. Ashaabu rasulillah warisu rasulallahi fi jamii xisaalihi xasaal. Yonent bi mbooleem jikko bi rafet yi, sahaaba yi dañ ko cee roy. Jëlee ko ci Abu Bakrin. Yonent bi muy génn àdduna boobu moo ngi jël benn xale bu ndaw boo xam ne moo ngi toll ci 18 ans, jiital ko xare boo xam ne Abu Bakrin moo ngi ci xare. Yonent bi ba mu gaañoo, au lieu que Abu Bakrin wax kii xale la, du ma topp ginnaaw, waaye def ne comme que yonent bi moo ko yónni woon ba muy dund, donte man maay xalifa bi tey, mooy jiite xare bi comme na ko yonent bi waxee woon, ma topp ci ginnaaw. Mu jël waaja teg ko ca kaw, Usaama ibnu Zaydin, yéegal ci gëléem bi, Abu Bakrin di doxee tànk.
Usaama ne ko: "Duma yéeg ci gëléem gi, yow ngay doxee tànk te nga nekk xalifa yonent Yàlla Muhammad." Mu ne ko: "Fekk yéegoo nag, duma topp sa ginnaaw. Yéegal ci kaw, yow la yonent bi teg ci kaw nga jiite xare bi. Man jaam laa, kenn laa ci jullit ñi rek, damay topp sa ginnaaw." Loolu lu muy firi mooy kóllëre. Mais Seydina Umar ibn Xattaab, Yàlla may na ko mu jikkoo woo kóllëre ba moo doon sabab mu jël binta baa'iati laban, binta baa'iati laban, may ko doomam Aasim. Aasim doomu Omar. Ni histoire bi demee, ngeen bàyyi ma jaar fa rek ci lu gaaw, mooy Seydina Omar guddi su daan jot def daan génn di xool lan lay dëkk bi di def. Loolu moo ko njëkk a def ci xulafaa yi. Seydina Abubakar daa waroon def noonu, mais Seydina Omar daf daan xaar ba guddi jot, 2 heures, 3 heures fi ñu toll nii, mu génn xool dëkk bi lan lay liggéey, ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci biir. Muy xool ndax dana gis lu ñu war a changé wala lu ñu war a wax mu changé ko wala wax. Benn bés muy dox ba dégg benn jigéen di wax ak doomam. Jigéen ji ne doom ji: "Jëlal ndox mi sotti ci meew mi, mi gën a bëri." Doom ji ne ko: "Ah, yow yaay, Seydina Umar ibn Xattaab dafa tere woon jël ndox sotti ci meew." Mu ne: "Seydina Umar gisuñu, defal li ma la wax." Xale bi ne ko: "In lam yarana Umaru fa rabbu Umaru yarana." Umar suñu gisul, Yàlla mi sàkk Umar moom ñuy gis. Suñu Umar gisul, Yàlla mi sàkk Umar moom ñuy gis. Ndeke Umar moo ngi dégg wax bi. Yaay ji insisté ne ko: "Defal li ma la wax rek." Xale bi daal di ne ko: "Atughashshina almuslimina wa takzibina ala amiri almuminina ya umma, kayfa ida qaala laki llahu yawma alqiyamati xallisi almaa min allabani wa xallisi allabana min almaa?" Mu ne ko: "Dangay fenal amirul muminin, mooy digle ngay def leneen lum diglewul, ngay nax jullit ñi di def jël ndox di sotti ci meew. Yow sama yaay, bés pencum Yàlla su la Yàlla waxee xallisil maa min allabani wa xallisil labana min almaa, nooy def? Mooy génneel ndox mi ci meew mi, génneel meew mi ci ndox mi, séparé leen, bu nekk féetee boor. Bu boobaa nooy def, yow yaay?" Fekk Umar ngi dégg wax. Umar ba mu ko déggee daal di dellu ca kër ga ba set, mu woo doomam yi, mu ne leen: "Man minkum yatazawwaju bi binti baa'iati laban?" Kan ci yéen mooy takk doomu jigéen jooja di jaay meew? Ndax moom am na lu mu yëg ci xale bi boobu. Xale bi dawa ndax kii su naree ñett ba xeex. Nee naa leen mbir mi su naree baax ba waaja nekkee xale ndaw, foofu lay feeñee. Dafa am lu Yàlla bëgg a def ci xale bi, moo tax Yàlla ilhaamal ko kàddu yooyu bàyyi ñes def ne: "Alxaqu yantiqu wala yubaali." Yàlla day wax ci làmmiñ ku ko neex, yoonam nekku ci. Waaw, man na wax ci làmmiñu garab: "Yaa Musa innani ana Allah." Man na wax sax ci làmmiñu dof, ndax benn bés dof, benn dof ñëw na boobu bàyyi di firi Alquran. Dof bi taxaw ci kanamu mbooloo mi ne: "Gaa yi, yéen laay waxal, sama birig yi ma muur pour jumaa ji, yéen a koy rocc di ko sàcc ci par benn benn. Képp ku ci sàcc ci birig yóbbu sa kër, danaa lakk sa kër." Ñëpp ne teg bàyyi ne déglu leen ko kat, waxul wax dof de. Boobu nag ndekete luñ muur pour jumaa ji, am ay séeréer yi ko randal yóbbu seen kër. Ndekete Yàlla bëgg a wax ci làmmiñu xaal, dof bi ñëw ne leen: "Sama birig yi ma muur pour jumaa ji, yéen a koy randal di yóbbu seen kër, waaye ku ci yóbboo ci birig sa kër, ma lakk sa kër." Ñëpp noppi, bàyyi leen déglu leen ko, waxul waxi dof. Moo tax alxaqu yantiqu wala yubaali, Yàlla day wax ci làmmiñ ku ko neex, yoonam nekku ci. Gis nga xale bi, Yàlla wax ci làmmiñam. Seydina Umar bàyyi ci xel, dem ca kër ga, boole njaboot gi, ne ko: "Man minkum yatazawwaju bi binti baa'iati laban?" Kan mooy dem jël soxna doomu jaaykatu soow? Wallahi law anna liya al-yawma harakatan ila nisaai la tazawwajtu biha. Génn naa ci Yàlla, tey su ma amoon kàttan ci tey, damay dem jël doomu baa'iati laban def ko muy sama soxna. Aasim doomam jóg, Aasim doomam jóg ne ko: "Man maay dem jëli ko def ko soxna." Ñu takkal ko Aasim. Aasim sëy moom, ñu am Leyla, benn jigéen ñu tudd Leyla. Leyla jur Abdul Aziz. Abdul Aziz moo jur Umar ibn Abdil Aziz. Umar ibn Abdil Aziz a'dalu ummati Muhammadin ba'da xulafaa'i al-arba'a. Ci gën a maandu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad ginnaaw ñeenti xalifa yi mooy Seydina Umar ibn Abdul Aziz.
Kooku nag kuy baayam Abdul Aziz, Abdul Aziz kuy yaayam Leyla, Leyla kuy yaayam mooy xale boobu nga xam ne jaaykatu meew ma moo ko juróon. Li waral loolu al amaana. Gis ngeen résultat wu kóllëre, résultat wu kóllëre. Seydina Umar ibn Xattaab mi def ne man ma nelaw guddi, idan adaatu xaqa Allah, man ma nelaw bëccëg, idan adaatu xaqa raiya. Su ma nelawee guddi ma sànq ak Yàlla gi, su ma nelawee bëccëg ma sànq ak raiya, mooy jullit ñi. Manu nelaw guddi, manu nelaw bëccëg. Guddi def daan jot mu jóg rek ndeysaan di wëndeelu. Ba benn bés sax ci la gisoon benn waay di naan sàngara ci benn fenêtre, dafa xool rek waa ji fekk sàngara lay naan rek, mu daal di jëm rek duggee ci fenêtre bi rek. Xam nga ak njàmbaar ak ñu déggee, ndax yonent bi day wax ashaddukum fii diinihi Umar ibn Xattaab, moo leen gën a dégg ci diine. Mu gis ko rek téye ko ne ko: "Tashrabu xamra, yaa ngi naan sàngara." Waa ji ne ko ak teey tamit ak teey, waa ji ku teey la. Mu ne ko: "Dégg la, mooy naa Yàlla benn yoon, mooy naan naa sàngara, mais Umar, yow mooy nga Yàlla ñetti yoon." Umar ne ko: "Ñetti yoon?" Moo ko ci woon bàyyi, ndax moom mooy am la gën a ragal ci mooy keneen. Mu ne ko: "Nan laa mooy Yàlla ñetti yoon?" Mu ne ko: "Yow de nga duggee ci fenêtre te Alxuraan def ne fadxulu baatul buyuuta min abwaabihaa." Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Bi ngay dugg nuyoo, ndax Yàlla def ne laa tadxulu buyuutan gayra buyuutikum hattaa tasta'nisu wa tusallimu alaa ahlihaa. Bul dugg néeg bu nekkul sa néeg lu nga yëg yëg lu nuyu, yow nuyu woo." Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko tamit bi Alxuraan def ne wala tajassasu, bu leen ñukkandiku, te yow soo ñukkandikuwul woon doo xam sàngara lay naan, da ngaa ñukkandiku ba yëg ne sàngara lay naan. Umar bàyyi loxo waa ji, mujj di jël bàkkaaram, fàtte bàkkaar waa ji.
Wallaay.
Seydina Umar ibn Xattaab ci biir nekk ku sàmm kóllëre, ci guddi googu mu daan dox, Yàlla dafa def benn bés.